Jërëjëf. Kon sëñ Cheikhouna, ginnaaw ñaari point yooyu nga xam ne misaal la ci nuñ mën a royee sëñ bi, nga xam ne yi ci ëpp solo ni nga ko waxee mooy wàllum jàng ak jàngale ak itam wàllu nos ak wala organisation. Kon mu mel ne buñ déggee sa wax, yenn yi dafay dellu ci tolluwaayu jamono wala ay conditions yu dajewul, lu mel ne misaal bi nga joxe ci tafsir. Te léegi itam ba ci xadis sax mën nañ gis fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ne tere woon naa leen ziyaare ay armel, léegi mën ngeen koo ziyaare. Mel ne dafa amoon lu tax mu tere leen ko, tolluwaay la woon, ba loola dañee kon mën nañ ko. Waaye ginnaaw loolu kon bu ñu waxee yeesal dëppale jamono, mel ne dama fekk mbir mel ne dafa am xëy na lu ca manqué ba tax lam waroon a jëriñ jëriñu ko. Ndax bu ñu waxee loolu kon mënuma cee gisee ne la sëñ bi fekkoon ñi fi jiitu gisul ne dafa manqué wala dafa doye di ci ay bëtam wala yu mel noonu, li tax mu ñëw jëmale lu ci bari ci yeesal googu ak dëppale jamono bi, ndax mënuma cee dégg ne lee daal dafa melul na mu war a mel ci moom.
Moom ba bu boobaa loolu dafay mën nekk, waaye na nga koy nekkee moom fii ne jëmmi jëf ji ci boppam moo baax, waaye moom tey mën nga lijjanti tey te tey nekk nag tey lañ nekk, wala mën nga lijjanti tey tey lijjanti wu gën a rafet, wala bu ko mën am na lu ko dàq, am na nu ko am na nu mu gën a mën a lijjantee tey te tey lañ nekk nag, baay ak maam ñoo nekkoon démb. Loolu lu am solo la mooy bu ñu dëppalee jamono ak nesal itam mu xam ne bu ñu dëppalee rek jamono wala nesal ko firiwul ne dañoo xeeb ña ko indi wala ñi ca nekkoon, firiwul loolu. Sëñ bi doxewul noonu, doxewul noonu noonu ñu kon léegi moom bi mu jëfandikoo ci wàllu jamarloo tubaab bi mu jëfandikoo yoon bi mu jëfandikoo yoon ñu ko jiitu woon sikkal leen benn yoon, jéematu benn yoon ñu doon def di xëy na maanaam xam na ci wàllu tic tac ak yu mel noonu. Lu mel ne Maba yaakaar naa am na fu mu feeñee xalaatam ci wàllu stratégie ak yu mel noonu, tactique ci wàllu Maba ak siin. Waaye loolu wàllu critique la ñu boo xam ne objectif, waaye ci wàllu diine moo principe bi ci boppam principe benn yoon ñu benn yoon principe bu ña ko jiitu woon. Waaye nag tey moom jàpp na ne lii moo gën a mën di tey diggante bu rafet bu gën. Nag képp kuy soppeem loola mooy doon da ko war a jiital, mooy dafa gis ne tey moom doxin wii mooy doxin ci ëpp njëriñ mu ci gën. Loolu firiwul ne wi ñu dox démb musta baax, musta baax firiwul loolu. Baaxoon na, waaye nag la ko taxoon a jóg ci la baax, te la ko taxoon a jóg la baax. Ñëpp andi woon tam wàcc nañ, wàcc nañ, ndax loolu la leen seen jamono may, moom la leen may ci xam-xam, moom la leen may ci am. Nit nag la ko jamono may ci xam-xam ak am-am mu jëfandikoo ko wàcc na. Ki ñëw ginnaawam nag moom moo des, moom dese mooy moom moo war xool moom it xam-xamam la ko may ak am-amam la ko may, mu war a doxe noonu. Bu ko doxewul nag waaye taxaw ji la nga xam ne moom la xam-xam ak am-am mayoon bàyyi maam, kon moom moo def, kon moom moo defut la ko war, waaye li jiitu ñoom def nañ la ko war, ndax ku ci ne la ko jamono mayoon ci xam-xam ak am-am jëfandikoo na ko sottal ci leen sottal. Waaye nag boo nee loola yaa tooñ, yow yaa tooñ, ñoom lañ indi lañ doon jëfandikoo baax na, waaye nag la ko taxoon a jóg ci la baax, la ko taxoon a jóg ci la baax. Ñu ñaan rek garab bu baax, waaye si bu ko tax a jóg garab bu baax, waaye fekk si bu ko tax boo ko fajoo ci nen faju saa gi def baax, waaye lu ko tax a jóg mooy kon xam-xam ak mën-mën ak am-am may la leen nangam ñu jëfandikoo ko. Bu demee ba xam-xam mayee yeneen wala jamono soppiku ba loola ci bopp mënut a doxati, boo ko nee di ko jëfandikoo yaa tooñ, yaa tooñ yaa tooñ, yaa tooñ sa bopp, yaa tooñ sa jamono. Bu defee kon kenn ku ne moo war a xoolal bopp moom jamonoom li ko may ci xam-xam ak am-am ak man-man mu jëfandikoo ko ngir mën a yéwénal ay mbiram anam boobu ci li gën a jàppande. Lu am solo la moo xam ne kon bu ñu ne yeesal ak dëppaleeg jamono firi du firi benn yoon ne dañoo xeeb lu jiitu woon, ndax fi mu ne sëñ bi ni ñu ko waxee biñ jëmut ci tarixa yi ko jiitu woon tam taxul jàpp ne du dara, taxul mu jàpp ne du dara benn yoon, mu benn yoon jàpp ne tarixa yooyu mu jaaroon du dara, dara lañ ci lañ tolloon la ñu war a doon, doon na ci la ñu war a doon. Loolu nañ ci yemale mu war a yem. Bàyyi maam li leen seen xam may, li leen seen man-man may, kon lii lañ mënoon a def, def nañ, wàcc nañ.
Ñun nag suñu xam-xam, suñu mën-mën, suñu am-am may naa ñu leneen, wax ñett lu toll ak loolu. Buñ ko def rek, loolu tënk suñu bopp. Waaye def ci firiwul xeeb maam, ñàkk jee def jàpp ne itam mooy fonk maam, loolu fonk maam la ci wet, ndax da luy indi du échec. Xam ne ko wax loolu du échec, ndax du bu doxut day mel ne kon dañuy doon moo ko fekk war ko jëfandikoo foo ko war a jëfandikoo. Loolu jàpp naa lu jar a xel itam buñ dee wax ci wàllu yeesal ak def ak jëm.
Li ma bëggoon a dugg ci waxtaan bi mooy ay seetlu yoo xam ne seen baaxu bi ak ay gën a firndeel loo wax lu ko moo koy gën a dëgëral lépp. Li ci njëkk mooy ci wàllu jihaad bi sëñ bi doon laaj léegi. Sëñ bi wàllu pacifisme moo ko yóbbu ci loolu wala dëppoo rek jihaad gi fi nekkoon la war a jóg. Ma nga xamal ne li ci tontu woon bi waaye dama ci dolliwaat rek muy sëñ pacifique am loolu, waaye du pacifique ku ragal. Ndax bu seet ci jihaad am na laay bu njëkk a wax ne benn war naa xeex fukk, li ba yàgg muy wax ba nga mosux benn naasix mu ne beneen laay ñëw ne al an xafafa loo xam ne maanaam wàcc nañ ko benn nit mooy xeex ñaar. Léegi est-ce que mbooloo moom fi moom àndaloon, maanaam tolloo nañu benn ak ñaar, parce que loolu li ñu normalement du woon doon war a mën a xeexal. Résultat bi mooy gis ko mooy ñu fi xeex ñoom ñëpp lu doon gañ. Day mel ne principe bi l'islam moom pour ne jihaad fii war a gaa yi waxuñ ci principe boobu. Kon sëñ bi dëggal na jihaad ci am jihaad na fi, waaye stratégie bi mu jël dafa gën a fuuf te ay furéel gis nañ ko moom moo fi nekk jamono bi ñu toll. Bu dee tam nag beneen wàll, loolu ab laaj la boo xam dama ko laaj sëñ bi, mooy sëñ bi ndax yeesal boobu da koy yemale ci wàllu xam-xamu diine képp wala yaru diine képp, am duggoon na ci kon li nga xam ne lislaam dafa considéré diine muy addina muy benn boo xam ne duñ ko xaaj, ndax si bi maanaam jëmmi njàng am yeesalam duggoon na ci diine wala déet. Bu ma waxee àddina nag mooy xam-xam yi àddina yi nga xam ne soo leen ak xam-xamu diine yi képp, nga xam ne diine jox la jaamu Yàlla ak loolu nga wax bi, loolu ab laaj la. Léegi ci topp mooy ak soññ la, ndax kon ñun tam yeesal boobu gisoon seen bu ci nekk, est-ce que kon jarul bi tam nekk ci yeesal boobu? Loolu moom soññ la. Bi ci topp mooy wàllu yeesal gi doon def ba ci buy jàngale, maanaam ñi weesuñu jàng ci ay téere la ñu jàngale ci wolof, nga xam ne kon day mel ne jumtukaay la, ndax kon ñun tam nga xam ne bu ñu nekkee suñuy kër ci wolof la ñuy waxe, suñuy wax pour noppale ci wolof la ñuy waxe, lu ñuy def rek ci anam boo xam ne yëg ne xam-xam la sax wolof lañ koy def. Est-ce que kon tamit ñu gën a fullaal nag kon wolof boobu dañ ci jël xam-xam ñu jël ko ci tàng ndax mu gën a noppale, ndax fi ne bëri na ko jàng ak tasawuf si xat wala benn téere bu koy mën naa la muy diire su ko jàngoon ci wolof daanaka maanaam mën naa ne ñetti fan la mën na ko jàng booy seet. Te nag xam-xam day gën a day mel ne kon jàng ci àll mu laaj jëm baat la nga cay jàng laaj ko bay jàngale bu ko jàng majalis ci sama seetlu, ndax xam ko jàng ci majalis la, ba mu jàng ci majalis li mu gën a xam mooy lu arabia, moom la gën a xam ci fiqh bi taxoon bi jàng, moom la gën a xam ci diine taxoon bi jàng. Kon ndax jarul ñu jàngale ko arabia benn ko lépp langue française ñu jàngale ko benn ko lépp xam-xam yi ñu ci nag ci suñu làkk suñu làkk bopp, loolu la ak laaj.